Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek, ni ñu koy defee jamono bu nekk, di jéem a laante biir ak yéen ci li nga xam ne lii moom moo concerné, moo jëm ci suñu diine, jëm ci suñu réew, jëm ci jikko yu rafet yi nga xam ne dañu ko donne ci suñu ay maam ak suñu ay wayjur. Mu mel na nag dina baax ñu laaj suñu bopp ay laaj, laaj yi yu yomb yoo xam ne xëy na kenn ku ne waroon nga ci mën a tontul sa bopp boo duggee ci ruq, ni ko ku baax ka daan wax naan boo duggee ci sa ruq mën a kan. Di nga laaj sa bopp ne lu tax ñun ñu bëgg lu bon? Ndax lu bon mooy loo xam ne lii gisoo njëriñam te ñàkkul yaa ngi gis li wàññeentam. Doo gis njëriñam mukk te ñàkkul yaa ngi tàmbalee gis wàññeentam. Di nga wax beneen laaj mooy lu tax nit ñi seen xol yi buñ ko làmbee lu ne lañ fa mën a daj ba mu des ragal Yàlla ak bëgg Yàlla. Di nga laaj lu tax nit ñi seen bopp yi nooy ba nga xam ne lu waay jóg dugal leen ci, lu waay jóg gëmloo leen ko, lu waay jóg defloo leen ko wala mu waxloo leen ko. Loolu lu jara laaj la, ndax da nga gis nag ay nit nekk ci réew mi tudde seen bopp ay sëriñ, muy ay jibar yoo xam ni wuute wu ñoo loo ñi nga xam ni ñoom ñooy dundal ba tey la seytaane ak i bokkam tàmbale woon ca jamono yont Yàlla Suleymaan. Alquran a ngi ciy addu: wa tabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaan walakin shayatinu kafaru yuallimuuna naasa sihra. Njibar googu nga xam ni moom la nit ñi gëm ba nga xam ni moom dafa yóbbu seen àddina. Loolu sabab ay nit jàpp leen di leen dugalal ci seen bopp yi lu leen neex. Te ndaxam loolu lu ñu waroon a mën a éviter la, lu ñu waroon a mën a moytu la. Ndax moytu ko, boo jëfandikoo sam xel tuuti rek mën cee génn. Ndax ki jàkkaarloog yow jox la, jox ma sa numéro téléphone ma wax ma seetal la, jox ma sa date de naissance ma seetal la, dikk mu yëkkati kurus di yëngal kurusam. Mais sëriñ bi, dangaa jëfandikoowul sa xel. Soxna si, dangaa jëfandikoowul sa xel. Képp koo jàkkaarlool laa wax, mu naan la dama lay listixaaral, ba ko fa te dem sa yoon. Listixaar nit a koy defal boppam, loolu la sunna wax. Mooy lan? Jàpp ci ba set, julli ñaari ràkka, dugg ci bërëb bu wéet, tàllal sa boroom loxo, soo ko mënee jàng aslëf ci alquran di ko ñu waxe ma tayassara, nga ne Yàlla lii may bëgg a dugg yaa ma ko gën a xam, su baaxee yaa ma ko gën a xam, bu amul njëriñ ci man yaa ma ko gën a xam, su baaxee ci sama àddina, baax ci sama alaaxira, baax ci sama tey, baax ci sama ëllëg, baax ci sama njaboot, baax ci sama diine, Yàlla na nga ma ko yombalal, su baaxul Yàlla na nga ma ko fegal. Loolu mooy istixaara. Nga dikk nit ki naan la dama lay listixaaral, dama lay fanaanoog nangam nangam. Man de duma weddi mukk xam-xam ak bu mu mën a doon, waaye ñi la koy wax 100 yu nekk 90 yaak nangam dañuy jaar ci sa kaw. Kon boo jëfandikoo woon sa xel tuuti, xam ni nax yi moo gën a bari. Man fi ma placé, fi ma juddoo, yaroo fa, màgge fa, muy Sénégal gii, ñu ne déete waay ma juddu ci kërug diine, xam li xew, duma weddi xam-xam, duma weddi ñaan. Te loolu ñi ma xam ñëpp xam nañu fi may waxe. Man nit ku am kilifa, sa ndey di dund, sa baay di dund, sa soxna di dund, sa borom kër di dund, nga am frère, am sœur, am xarit boo xam ne bii mën ngaa diisoog moom, doo dugg mukk ci yu mel noonu ba di ca yóbbu, di ca sa alal di ca dem wala leneen di la ca dal te doo am foo ko jooyee. Déedéet, ñu ci bari Ñàkk deme seen xel ak ñàkk kilifa moo leen di dugal ci yenn erreur yi. Fii ci Sénégal gii, ñaata nit ñoom la fi seen wopp yokku? Gis naa koo xam ne kii ba mu demee ca waaja dafa ne ko bul jëlati sa garabu jabet, ca la bakkanam yem. Li may wax, ñi ma xam xam nañu fi may waxee. Am koo xam ne kii dafa dem ci sëriñ ba mu jox ko garab mu naan, foie ba yàqu. Am koo xam ne kii rein ya ñoo yàqu, nettaliwu ma la ko. Ñuy jalis fi mu ne nii ba yaakaar naa ne sax am na ci koo xam ne kii faatu woon na. Tiwaawan gii am na sama rakk bu fa ne, xam na li may wax. Am na fi benn waay boo xam ne bii ci télévision la nekk di jàngale, nee na lu ñuy fajoo ci wàllu garabu wolof. Waaja dégg ko, sol dàllam di ko seeti, ak woo soxnaam ne ko àgg naa. Nees tuut ñu composé numéro bi mu mujjoon a woote. Yéen lu ngeen bokk ak diw? Ñu ne ah, suñu mbokk la, suñu nangam, borom kër nangam. Ñu ne dafa am malaise, ñu ngi koy dugal oto mu ñëw. Xanaa yow bu fekkee ne nit dafa sol dàllam ñëw ci yow ne dafay faju si, am malaise, xanaa danga ko war a yóbbu ci structure médicale bi gën a jege, hôpital wala dispensaire, waaye doo ko dugalaat ci oto di ko yebal mu dellu këram. Danga koy yóbbu su dee li ngay def lu leer la. Salaamaaleykum, mu ne cëpp Tiwaawan indiwul bakkan. Loola ñu waroon ko autopsie, topp ko, enquête ko. Li gën a garaaw ci mbir mi nag mooy ñu lay gëmloo soppi xaalis, yokk xaalis. Sëriñ bi, ñun nag li ñu nekkee dañoo war a jóg ci suñu bopp. Li muy jur doomu aadama, bokkaale gi nag, bokkaale gi maanaam def benn barrière sa digganteeg sa borom, gëmatoo Yàlla. Xam nga, wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu. Loolu nit mënu ko xam, nit mënu ko xam lu dul def ko dund, jël say mbir wekk ko ci suñu borom. Waaye Iblis day dox sa digganteeg nga gëm loolu, da koy dox sa digganteeg, ndax Alquran wax na ko: wa man yaxshu an zikri rahman nuqayyid lahu sheytaanan fa huwa lahu qarin. Képp ku dem, ku bàyyi fi Yàlla dem ci leneen, nee na dama lay booleeg seytaane boo xam ne bii da ngeen di lëkkoo yaag moom, du ngeen te teqali ko. Wa innahum la yasuddunahum an sabili wa yaxsibuuna annahum muhtadun. Nee na dañu lay féréw li jële la ci yoonu jub, nga yaakaar ne ba tey yaa ngi ci jub. Hatta iza jaana, nee na ba ñoom ñaar ñuy dikk taxaw fii ci sama kanam, nee na doo mujj lu dul yaa layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni. Ay waay Yàlla, konte sama digganteeg yow, waxuma la gisee, waaye gën a sori penkook soow. Fa bi'sal qarin, yaa bon ci àndandoo. Walan yanfa'ukumul yawma iz zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Dara mënu leen a jëriñ nag tey ci ay wax ak ay xabtaloog ay coow, ay weranteeg ay jiiñante, lu dul da ngeen di dem nag bokk mbugal ga nga xam ne gii yéen a ko bokk, ndax ba ngeen di def bon nga yéen a ko bokkoon. Yàlla di yaan di laaj son sallallahu alayhi wasallam naan ko: afa anta tusmiu summa aw tahdil umya wa man kaana fi dalalin mubin. Nit ki day àgg foo xam ne fii ci gumba ak lu ak tëx, mënatoo koo wax lu dugg ci boppam. Waaye bokk yi, yaakaar nañ ne yéen lii ñu leen wax mën naa dugg ci seen bopp. Wax naa ko, ma répété waat ko, weddiwu ma ne ñaan am na. Loolu na ko ñépp dégg, ndax xam naa njëriñu ñaan ci anam yu baree bare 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 bare. Waxuma xam ko sax, waaye dama caa yeewu. Waaye yéen de, yaakaar naa ne Sénégal gii xam ngeen ne ñaankat nekkatu fi. Xam ngeen ko bu baax a baax a baax a baax. Bu weesoo sëriñ daara boo xam ne bii dafa toog sax di jàngale alquran, nga ne koy waxal donge yi ñu ñaanal ma, yëkkati sa suukar jox ko, wala sa ceeb jox ko, wala nga toggal leen añ yóbbul leen, dongo yooyu ñaanal la moo ëpp ci yow jàmm. Fekk mag mu baax ci koñ bi nga seddal xolam moo ëpp ci yow jàmm. Waaye gis ngeen fii de, ñi fi gën a siiw, gën fee réyu làmmiñ, moom lu mën a xew moom Coupe d'Afrique bi won nañ leen ñoom ne ñoom ay truand lañu. Li ci des nag ci yéen la aju. Mbokk yi, rikk waay yeewu leen nag te moytu seen bopp. Nit ñi yàq seen àddina, wëlbatiku yàq seen digganteeg seen boroom. Ngeen réccu fii bu ngeen dajeeg seen boroom réccu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.